Tàmbali xabaar yi ak directeur général du Trésor. Démb la syndicat bi ngembuloon ko nag ni incident mineur la, waaye moom terewu ko tey ji gont ca télévision nationale nag doon fa indi ay leeral. Moom mi nga xam ne nag moom mooy directeur général Amadou Tidiane Gaye, wax na ne nag càcc gi lu wér la, waaye nag nekkut loo xamante ne nii dañ ko laaloon ci seeni serveur foofee ca Trésor, branché wuñ ko ci woon. Ay ordinateur la ak ay portable. Ñu déglu ko ci naataangooy rajo télévision nationale.
Dimanche ci guddi la affaire bi xew. Li ñu ko mën a tuddee mooy cambriolage. Dugg jël fa matériel. Matériel yi ay ordinateur la ak i portable. Loolu mooy fait yi ñu am, li ñu constaté. Et depuis lors ñi ngi liggéey ak police pour gën a établir les faits, xam lépp li ci nekk, lan lañ ci jël. Loolu enquête bi moo koy wone, incha Allah. Loolu mën nañu wax ci lu leer que amul, parce que suñu système d'information, ku xam Trésor ni muy liggéeyee, xam ne métier ci gestion financière, comptable, état moom moo ko yore. Donc suñu système yooyu feneen la nekk, ci beneen emplacement, te dafa am système de protection bu ñu mettre en place ba nga xamante ni peut-être duñ ko expliquer tey techniquement, mais dañu def benn système ba nga xamante ni day permettre que loolu noonu ñu mën ko préserver, mën a assurer la continuité du service avec système ba nga xamante ni day sauvegarder données yi, daf leen di protéger en permanence. Donc li am keroog mënuñu ko relier ak suñu système bi ñuy permettre ñu sécuriser suñuy données. Benn donnée demul. Loolu moom mën nañ ko affirmer, parce que bi mu amee def nañ liggéey bi tax ñu xam ne benn donnée manqué wuñu. Liggéey boobu mooy ñu analyser suñu système. Loolu ingénieurs yi ñoo koy liggéey.
Laaj nañ ko sànq ci français bi, ñoom waa RTS, ndax amul lu mu laale ak rapport Cour des comptes beeg ñoo xam ne dafa am lu ñu bëgg a faase. Mu ni moom yaakaaru ko, waaye fi mu ne nii comme mi ngi ci ñuy enquête ak atte, nañu xaar ba xam fan la loolu yëpp di mujjee. Leneen loo xamante ne nii nag booba ba léegi nit ñi bëggoon nañ gouvernement bi wax bi ci mu lànkoon, mooy gaz ba fi wite woon fa ñu koy gase ca GTA sunu diggante ak Gànnaar. BP mi koy gas wax ko ñaari gouvernement yëpp. Gouvernement wu Gànnaar moom wax aw askanam la xew, Sénégal ni pat. Loolu nag la nit ñi doon ñaawlu boobee ba léegi, waaye mujj nañ génne communiqué wax bi ñu ko yëgee lan la ñu wax. Bokk na ci nag daal di ni BP na fexe ba matuwaay yépp yi ci war fu ñu koy defee ci àdduna bi, li ci gën a xarañ ñu jëfandikoo ko ba loolu bañ fee jur benn loraange. Amadou Sabar Ba.
Nguurum Sénégal wax kàddu yi leer ne opérateur bi di BP na jël responsabilité am yépp gannaaw fuitu gaz bi nga xam ne am na ci champ gazier bi di GTA, nga xam ne ba tey commencé guñ koo jëfandikoo. Suñu réew nag jox na dogal opérateur bi di BP mu jël ay mesures yu am solo ngir rek mbir mi wut ci saafara nu mu gën a gaawee. Xibaar yu tukkee ci ministère yi yor wàllum énergie, pétrole, mine ak ministère bu yor wàllum environnement ak transition écologique di wax ne mi ngi topp mbir mi ngir ñu mën cee am saafara yu mucc ayib ci nu mu gën a gaawee, rawatina lii ñu naan cadre légal bi ak contractuel bi nga xam ne teg nañ état bu Sénégal di ko wax ne na wut saafara ca na mu gën a gaawee. Ca la ko soxal, opérateur bi di BP nga xam ne mooy actionnaire principal ci bile projet britannique bi di ci dolli ne am na benn dispositif de surveillance bu mucc ayib boo xam ne ñu ngi ko naan multimodal, armée, terre, air, lépp la ñu boole ngir mën a saytu lañ ci jot a defagum ngir wutub saafara ba njeexital lay am ci bile incident.
Ci xabaar yi ba léegi, niñ ko doon waxe sànq, jombul bala ñoo yëkkati jotaay bi yegsi ci ak njiitu réew mi wàccee chef de cabinet Mada Ndour. Décret bi ko xamle nag tey jii kon lañu ko daal di génne. Xamee sul ci lu wér cëng lu ko waral nag, waaye nett li bu ëpp ci la xewoon ci ndaje mu njëkk Diomaye Faye bi muy doog a falu seeti woon Macky Sall palais bi ñu noppee ci suuf yéeg ca kaw. Nettali na ci nettali itam appartement ba nekk New York, lu tax président de la République dalu fa woon ba yegg ci la taq ca matlaaya. Loolee nag la ñu bëri yaakaar ni nag moom bokk na ci li tax ñu wàcce ko. 6 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Mine antipersonnel yoo xamante ne ni yàggees naa gis ci télé bi, ku ci joggi la mu lay yóbbee ci lor. Jibanaar danoo dawoon nag bi guerre bi tàkkee nag ci Casamance googu, xeex bi diggante Sénégal ak rebelle yi. Bi jàmm ji tàmbalee dellu si nag ba ñëpp tàmbalee delluwaat seeni dëkk, am ci ñoo xam ne nag ci la ñu doon dellu, gis foofee ay ndell yoo xamante ne nii suul nañu ko fa. Loolee nag bi mu amee xabaar nañ leen ko tey ci bëccëg, waaye meeru dëkk ba mooy sàkku ci gouvernement bi programme bi ñuy sullee ndell yooyu ñu wéyal ko, ndax 2018 ba léegi dafa dakk. Ibou Diallo Sadio ci micro Bakary Konté.
Amoon na fi benn opération de ratissage bu armée sénégalaise, opération de ratissage boo xam ne en tout cas ñun fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Waxuma musul am, mais en tout cas moo gënoon am doole, moo gënoon am impact, moo gënoon siiw, mooy l'opération de.
Sekket yu xonq, képp koo xamante ne nii farandoo APR nga mbaa nga yéene leen jàmm, ñu ngi sàkku ci yow nag nga daal di koy takk biir réew mi ak bitim réew, ngir nag daal di koy ñaawloo jàpp gi ñu jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr dugal ci kaso bi. Ñoom ñaar ñooñu nag ñoo taxoon kon tey ji waa APR doon conférence de presse. Ñu ni Farba Ngom moom yëg na fi mu ne nii ci yaram wi loo xamante ne nii wàcc ka ca kaso ba gënul ci moom. Omar Mbow.
Ñi bokk ci parti bu APR ne dañoo bëgg ñépp takk ay morsu yu xonk ngir rek wone seeni nakar ci tëj bi ñu tëj ci Farba Ngom.
Nous avons fait un mot d'ordre à partir d'aujourd'hui. Foo leen dugg ci fu am ay soppe Farba Ngom, ngeen fekk ay brassard rouge, brassard rouge partout, brassard rouge fii région de Matam bi yëpp, diaspora bi même chose, ñëpp nañ takk suñu brassard rouge, exiger la libération de honorable député Farba Ngom.
Du Farba Ngom, du Tahirou Sarr, du kenn ci yile homme d'affaires moo daal di rek lekk xaalis réew mi bi ñu sukkandikoo ci maître Moussa Bocar Thiam. Waaye nag avocat français bu Farba Ngom di Philippe Zeller mooy joxe xibaaru client am ca prison ba.
J'ai visité Farba, je vous l'ai dit.
Dem naa prison ba gis Farba, waaye li ma gis moo di yaramam bi daa xaw a sutante bu baax a baax.
Ñi bokk ci parti bu Macky Sall nekkoon li nga xamante ni teg nañ ko ci doddu Farba Ngom ak Tahirou Sarr, dara du ci dégg. Jéegi Diop di woo njiitu réew mi ci loole.
Le président Diomaye Diakhar Faye, vous êtes le gardien de la Constitution, chef suprême de l'armée. Nous demandons, si nous sommes toujours dans un état de droit, que le droit soit dit. L'autre chose mooy justice de notre pays. Magistrat yi, Farba fa mu nekk dignité la fa wane. Ma ngay joxe lekk ca prison ba. Ku xiif mu jox la nga lekk, ku mar mu jox la nga naan. Farba tiitul, Farba xoful, Farba ragalul, te nee na foofu mu toog góor moo fay dugg.
Farba Ngom nag daal dinañ ko tëj ràpp ca prison bisum 27 weeru février bi ñu génn.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Maa ngi leen ko doon junju. Diomaye Faye wàcc na Pape Mada Ndour, mooy chef de cabinet am. Xamuñu ci lu wér cëng nag ndax décret du faral di wax nangama tax ñu wàcc la, waaye li ñu bëri yaakaar mooy émission yu mu mujj def nag, moom chef de cabinet boobu doon ci nettali ba xuuse bu baax a baax ci ay détails ak ndaje mu njëkk la xewoon diggante Macky Sall ak Diomaye Faye ba mu ko nuy ji pale doog a falu. Idi Sow.
Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dina dàq Pape Mada Ndour ci ab décret bi ñu génnee ci aljuma ji. Ba tey nag kenn xamul li waral bile dogal, waaye ci ay fan yi ñu génn moom Pape Mada Ndour daal dinañ ko gis ci benn télé muy wax li xewoon ca palais de la République ci bés bu njëkk njiitum réew mi. Muy dem sax bay wax li xewoon ci biir appartement privé yi nga xamante ne njiitum réew mi fa la war a nekk.
Déjà le palais était impraticable. Gis ngeen vidéo bi ñuy demee palais. Président de la République, premier ministre ak man mi sam bopp, ñun ñett ñoo demoon palais. Jour boobu bu ñu demee, dañu non seulement dañu def yenn passation de maanaam dañu yéeg xool appartement yi ci kaw.
bis bi
Néegi ñu dugg fa benn par benn. Faut pas oublier que le président Macky Sall depuis 2017 je crois dëkkatul palais. Donc de 2017 à 2024 këram la jóge Mermoz du ñëw dëkk ci palais.
Moom Pape Mada Ndour daal dina nettali tamit tukkim njiitum réew mi bu njëkk ci réewum États-Unis.
Benn immeuble boo xam ne Sénégal moo ko moom, dañu wax ne Sénégal moo ko moom. Am koo xam ne xëy na moo ko tabax yooyu noonu, ñu jox ko la gestion. Ñu am ci benn ñaari appartement, dont benn appartement boo xam ne foofu le président war a loger bu nekkee en voyage. Mais ñun bu ñu demee foofu noonu, dañu wax ne appartement bi kenn ci doomu président bi fi nekkoon moo ko doon occupé en permanence. Moo dëkkoon ci appartement bi nga xam ne président de la République moo faral loger bu fu ñëwee. Boo xam ne ambassadeur bi mu ngi ci benn appartement, mu ngi ci suuf, am appartement yu nekk ci kaw yoo xam ne foofu le président war a nekk, am beneen appartement bu ndaw boo xam ne foofu la ñu def pour sécurité bi. Léegi doomu ki fi nekkoon ak ay garde corps ñoo fa nekkoon, ñoo fa dëkkoon.
Ci jamono ji nag kenn xamagul ki ko war a wutu.
Jërëjëf Idi Sow. Ñu dem ba Parcelle unité 4, Parcelles Assainies ca Kër Massar Nord. Ay jàppante amoon fa diggante ndaw ña ci fu ñu war a tabax préfecture ba. Looloo tax nag ñu daal di dakkal liggéey bi fi mu ne nii nag, ndax am na benn terrain boo xam ni moom la ñu woowee terrain Yékini. Foofee dañ ko waajaloon nag ngir lu ni mel, waaye fi mu ne nii liggéey bi dakk na. Ñu ne dina mën a tax nag ñu waxtaane ko. Aminata Ba.
Félicitation boy. Taa lañ njëkk a tëj taa dina am amoo ñaan yow dañ lay jàpp rek.
Yële ndaw yu unité 4 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Nord am mbégte nag ci li ñu daal di dakkal liggéeyu siège préfecture ci seen terrain. Ay jalu suuf képp daal di fës seen espace bi, xale yi jóge école nekk di ci foo.
Bi la dogal mu ngi am nag ginnaaw manifestation yi nga xamante ne ndaw ñi amal nañ ko niki alxamis ci guddi. Jibi Jaw dëkk ci unité 4.
Ñun ci suñ bopp dañu entretenir ak préfet bi à plusieurs reprises, mu tegal ñu ñett ne ñu carrément li mu bëgg lay def, day tabax fii, qu'on le veuille ou non. Xamal ñu ne ñu lundi dinaa démarrer samay travaux te dinaa fa yabal ay élément gendarmerie ñu ñëw taxaw naan soi-disant pour sécurité. Yow dalay leer ni gendarmerie fu mu taxaw ak ay jeunes, dalay leer ni yàgg-yàgg affrontement day am. Léegi nag loolu moo nekk continuité boo xam ne moo ñëw ba démb fii dañ ko clôturé woon ak ay zinc.
Bu weesoo terrain unité 4 yi la ndaw nag di xam ne ni xalaatuñu benn yoon daal di bàyyi itam ñu daal di tabax siège conseil départemental bu Kër Massar ci terrain bi ñuy woowee Yikini te mu nekk ci unité 2.
Li laay war a sóoli nañ ñu bàyyee suñuy terrain, terrain Aiguillon, terrain Yékini, ñaari terrain yi lañ fi am. Waxuñu préfet bi mu bàyyi terrain Aiguillon pour rabattre ci terrain Yékini, déedéet, nañ ñu bàyyeeg suñuy ñaari terrain yi moom lañ fi dese ak as néew, nañ ñu ko bàyyee li laay war a sóoli.
Ñi dëkkee ci unité 4 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar daal di door nag ay procédure ci autorité yu SNHLM ngir daal di aar seeni espace public.
Papier yooyu noonu ñoom ñu nekkoon ci combat bi di autorité yi ñu dox loolu. Am na dossier yi ñu dugaloon foofu, léegi nag moom loo tax ñu woowal ci yooyu lay nekk. Ñun dañ doon topp procédure yi nanga naan.
Ndaw yu unité 4 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Nord ñaawlu itam gendarme yu bëri yoo xamante ne wàccee nañ ko fan yi ci seen quartier bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Touba, bureau bu bees bi yor regroupement chauffeur ak transporteur wax na li mu bëgg, maanaam ci seen bilan mu bokk ci mooy yeesal parc automobile yi, indi yeneen i oto, defar garage ba ba mu set wecc, ba noppi ñuy former chauffeur si. Pape Mbaye Diaw.
Gannaaw ba nu gagné élection gare routière bu Touba, équipe bu bees bi nag ñoom jamono ji rek danoo sóobu ci liggéey bi, ndaxte ñoom nee nañ fi mu ne nii nag li leen di xaar dafa bari lool, rawatina lu jëm ci yeesal parc automobile bi ak tamit li nga xamante ni moo di jëm ci assainissement gare bi, ndaxte bu tawee gare bi presque fépp mooy taa. Cheikh Mbodj moo nekk premier vice président gare routière bu Touba.
Mi ngi def ay projet yoo xam ne xam naa ñett ñu muy waxal ñoo xamante ni si am na interurbain, am na urbain, am na taxi, te lépp mi ngi jëm ci changement wu parc bi. Loolu lépp mi ngi koy négocier. Mi ngi am ay xalaat ci li nga xamante ni si mooy assainissement, parce que garage bi nawet day taa, client yi dañuy xuus ci ndox.
Yeneen priorité yoo xamante ni nag bureau bu bees bi daal dinañ koy am jëm ci sécurité routière. Bu nu sukkandikoo ci Cheikh Mbodj nag, ñoom jàpp nañ ne faw rek ñu gën a tàggataat chauffeur yi suñu bëggee wàññi accident yi.
Am nañ fi benn barab boo xamante ni si liñ ci bëgg mooy am benn moniteur bu capable boo xamante ni si dana fi mën a defal chauffeur si renforcement de capacité ak prévention routière, ba ñu mën a xam tey naka la ñu war a mën a liggéeyee ci kaw tali bi ba mën a moytu yenn accident yi.
Ak réforme yooyu nga xamante ni bureau bu bees regroupement des chauffeurs et transporteurs bu gare routière bu Touba nga xamante ni Baye Ndoye moo ko jiite teg na ko, ñoom jàpp nañ ne loolu suñ ci wéyee rek dina gën a ñoŋal bu baax transport bi fii ci Touba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ak football, championnat local niki tey ci wàllum Ligue 1 la ñu daal di tijji 17eelu bëccëg bi. Mënees nañu ko tàmbalee ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, foofii nga xamee ni derby promu moom moo fa daal doon di am ci diggante Oslo ak Walidane. Kii di Walidane nag moo fekki moom mi di Oslo daan ko 1-0 gannaaw ba Moussa Diallo dugalee ca 57e minute de jeu. Kii di Sélé Dieng di entraîneur Walidane jàpp na ni objectif bi du woon nekk ci boppu classement bi nga xam ne jamono ji ñoo fa féetee, waaye mënta woon ñàkk ñu ñibbisi ak gàtt gàtt benn poñ. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, satisfaction rek. Xam nga àdduna moom da ngay wuti rek, Yàlla mooy maye, mais bu la Yàlla mayee du sa ngóora, Yàlla la neex mu may la. Keroog wuti nañ, Yàlla ñàkkal ñu suñu biir dëkk, ñu muñ ko, tey ñëw defarwaat, Yàlla may ñu ndam bi ñu doon wut suñu kër, ñu am ko fii. Nan sant rek lay doon, sant lay doon. Donc secret bi amul leneen lu dul liggéey. Ñëw dajeeg Oslo, équipe boo xam ne peut-être équipe bu baax la, di jouer à trois. Ma ne bon, booy amul xaj ak seen domicile ak extérieur, façon bi ñuy jouer du changer, donc on va continuer à jouer. Waaw, li déterminant mooy suñu bloc d'équipe. On n'a pas laissé Oslo jouer, dérouler, donc dañoo teel a ñëw jël, xam nañ ne Oslo da doon jouer à trois, ñu jël ñaari attaquant, teel leen a empêché ñu def première relance bi. Boo gisee Oslo première mi-temps bi dafa dégagé à partir 6 mètres, dégagé peut-être en fin de match pour voir garder le résultat, booy xaw a dellu ginnaaw tuuti. Mais ce qui a été déterminant, c'est notre bloc d'équipe. Terrain bi rëyul rëy boobu, s'il joue à trois, c'est vrai, il s'adapte sur le plan offensif, mais en venant aussi ñun xamoon nañ ne Oslo c'était l'équipe qui prend le plus de buts dans le championnat là, même s'il marque, c'est une équipe qui prend plus de buts, donc il y a de l'espace derrière. Donc loolu la ñuy utiliser rek, Yàlla may ñu ci ndam.
Sélédien ci seen boor, ñoom waa Oslo, daanaka nag défaite bu metti moom la ñu daal di amal. Li ki nga xam ne nag moom moo di Arbi Camara, moom dafa daal di duut baaraam arbitre yi. Jàpp na ni faaw ñu yëkkati waat seen niveau, rawatina sax ñu dem defi formation di yokk li nga xam ne moom moo di seen xam-xam, comme ni ko entraîneur yi di amal.
Personnel la quoi. C'est que l'arbitre que j'ai vu aujourd'hui muy arbitrer sur le match, il n'a pas été à la hauteur. Je pense que amuñu problème si vous le prend contenu, parce que xale yi vraiment ils se sont comportement bi baax na, joué nañu. Bu dul woon bii ñu jël tey, peut-être que tey dañuy dem ak match nul. Voilà, mais malheureusement pour nous, ñu rouge suñu joueur boo ci rouge boo xamante ni bii deful dara, ñu rouge ko ba pare ñu joué à 10 pendant 40 minutes deuxième mi-temps bi. Voilà, c'est pas facile, c'est pas facile nga jëlaat encore bii bu mel nii ci ay xale. Sur le plan mental, ils ont été atteints au plus profond de leur âme. Mais bon, nous on est là, ñun ñu ngi fii pour jàppale xale yi pour ñu progresser. Bon, on revient encore entraînement, préparé wu, parce que am nañu match bu ñuy jouer contre Jamono, incha Allah. War bëgg nañ fa dem def résultat positif. Beneen mbir bi mooy aussi 13 journées moo ñu des, moo des encore. On a joué que deux journées, 13 journées yooyu, on va essayer de tout faire pour faire maintenir ce club. Il nous reste encore des points à aller prendre, des points à prendre à domicile, te incha Allah dinañ def le tout pour points yooyu bañ ñoo rëcciti.
Arbi Camara, entraîneur u Oslo. Kon ñu jàpp ndam li nga xam ne Walidane daal dina koy am ci kaw Oslo 1-0 ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies. Ca stade Alassane Djigo itam, beneen jongante bokk na ci li tijji 17eelu bëccëg bi, di woon Géejawaay di doon dalal Sonacos ca stade Alassane Djigo. Moom Géejawaay moo daal di daan 1-0. Gannaaw ñaari jongante yooyu kon ak ndamu Walidane jamono ji ci classement bi, moom Walidane kon mooy féete ci boppu classement bi, am 30 poñ, jiital benn poñ ki nga xam ne moom moo di Gorée. Kii di Jaraaf ma ngi ca ñetteelu place ba, am 27. Ñoom ñi le sax daañu wëyal seenu ko jongante. Bokk na ci Gorée ni ki samedi gi, maanaam ëllëg, ca stade Diagali Bakayoko dana laaleeg US Wakam. Jaraaf moom dina fekk ca stade municipal bu Yoff ki nga xam ne moom moo di Dakar Sacré-Cœur Tëngéej. Génération Foot ca stade Ngalandou Diouf, Casa Sports HLM, Linguère AS Pikine ak AGEL Jamono moom dimanche lay daal di doon. Ci Ligue 2 itam ëllëg daañu tijji 17eelu bëccëg bi. AS Bambey dana dalal RS Yoff, CNEPS Excellence di fekki Amitié FC, ASC Cambérène SMA FC ak NGB Étoile Lusitana. Bu ñu desee ci football ba tey, wutali ji ca bitim réew, daanaka actualité bi jamono ji moo di Luis Enrique ak Habib Beye laata seen match ci diggante Paris Saint-Germain ak Stade de Rennes. Ki nga xam ne moom moo di Habib Beye daanaka bokkoon na ci ñu tàggoon ki nga xam ni moom moo di Luis Enrique, daal di jàpp ni bokk na ci entraîneur yi nga xam ni ci ñoom la ñu war a roy. Waaye nag moom mi le bëgg na def yoonam boo xamee ni bëggul roy ci kenn, yoonu boppam képp la bëgg a def. Moom espagnol bi ni ki tey ci conférence de presse rafetlu na li nga xam ne moom moo di yenn ci ay kàddu yi Habib Beye daal di yëkkati, waaye nag ci ginnaaw daal dina koy duut baaraam gannaaw ba nga xamee ni jàpp na ni Habib Beye simple consultant la woon. Waaye nag jamono ji li mu nekkee wala boog consultance bi mu nekkee woon ak entraîneur bi uute na lool, ndax ab consultance lu yomb la ci li mu daal di jàpp. Moom Luis Enrique, ñu teewlu ko ay kàddoom jëme ko ci Habib Beye.
Él ha sido exjugador.
Waaw, ancien joueur la woon te itamit nekkoon na fi consultant, waaye mësta nekk journaliste. Defe naa ni sax mësuma gis journaliste bu mujj doon entraîneur professionnel. Après nag wax ginnaaw résultat, man jàpp naa ni lu yomb la. Dafa mel ni rek nga gagné loto wala boog nga toog di deviner numéro loto yi, ndax ci loto gannaaw bu ñu tiiree bul yi nga toog di ci wax. Man jàpp naa ni loolu lu yomb la. Eric Roy nekkoon na fi consultant, du dëgg? Waaw kay.
No, evidentemente.
Mu doonoon Luis Enrique ci kàddu yooyu mu yëkkati jëme ko ci ki nga xam ne kon moom moo di Habib Beye. Fàttali ni boobi jongante kon Man mi le.
Ku ko doon tekki? Xarañ nga de.
Kon boobi jongante kon daal dina am ni ki ëllëg ci diggante Rennes ak Paris Saint-Germain ca Roazhon Park. Lille dana fa dalal kii di Montpellier. Marseille moom Lens lay daal di joganteel. Waaye jogante yi ci tey foofee ca France, mënees nañu jàpp Monaco bi nga xam ne jamono ji ma nga jiital Toulouse 1-0. Moom Lamine Camara ma nga doon titulaire boobu jogante, 15 simili moom moo cay daal di des Makumba Bey.
Jërëjëf Pape Malick.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Le Soleil ci Facebook moo joxe xibaar bi en exclusivité, leeral ne ci décret numéro 2025 346 bu 28 ci weeru février atum 2025, njiitu réew mi di président Diomaye Faye daal dina tekki ndombal tànk chef de cabinet bile di Pape Mada Ndour. IGFM ne biléb xibaar nekk na lu bette. Site d'information yu baree bari daal di koy tollanti ne ba fii xamagunu lu waral Njiitu réew mi jël bi lépp dogal ngir tàkkalikoo ak ki nekkoon chef de cabinet. Journal en ligne bu groupe Futurs Médias bi mbiri Farba Ngom yitteel na ko. IGFM ne tey jii ci ngoon ay avocat ak ay farandoom doon nañ ci amal janloo ko taskatu xibaar yi. Maître Moussa Bocar Thiam foofee la daal di waxee taxawaay bi ñu am temm ngir nag taxawu seen ab client. Maître Philippe Gelé nekk ab avocat français daal di ne dem na ca kaso ba ba seeti fa Farba Ngom, la nga xam si moom la gis new melokaanam ci moom ak itam la ñu waxtaanee lu ci baree bari becc na ko ci biir IGFM. Ngeen mën koo daw seetaan ci ab vidéo ci www.sn. Le Soleil ci Facebook ne conseiller technique bu ministère de la Famille et des Solidarités di Oumar Samb moo xibaar ne lu aju ci bourse familiale yi nga xam ne dañ koo dàqoon ci lu yàggul dara dinañ ko daal di delloo siwaat. Dakar Actu moom dem yëru Confidentiel Dakar miy wax ci mbiri FMI, Fonds monétaire international, mi ne mi ngi liggéeyaat ak Sénégal su ko defee li nu gisoon ni ay lënt-lënt ci bor yi fi amoon te nguur gi fi nekk daal di koy defoon ñu daal di koy joyanti. Dakar Actu ne loole moo tax ba kilifay réewum Sénégal daal di ci amaat yaakaar. Yaakaar ju tas la Mansour Faye am ci nguur gi fi nekk tax ci biir Seneweb mu fay wax ne Jomaay doxalinu Ousmane Sonko wi dafa war a tàqalikoo ak moom ndax jëmewul réew mi fu baax. Biti réew ngir daaneel ak RFI mu ñuy xibaar ne fële ca Tchad seen journaliste ba fa nekk seen correspondant dañ koo jàpp ba tax mu nekk ci ab garde à vue boo xam ni dañ ko sax daal di yokkaat. Fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal.